كل إلى جدوى افتخاري وهو في غنى لفضل البر ليس له في العالمين عدل وهو بما يثنى عليه أهله لولاه ما بدون سيدنا محمد كان الوجود في الوجود ولم يكن لنا الوجود. شخص لأجله خلقت الأشياء وبسط الأرزاق والآلاء. من إلى المؤمن في مذهبه فهو إلى الهدى للأسف من نصر الله.
Tasel, tasel, xoola ñëw na.
رداء في رداء عناية ليس يقاس بسوى نباه من قبل كل خلق آدم فكان عليما بسر العالم نجا به رسل من الأخداء كما أتى في سيئة الأنباء. Jaloore yaa ko moom Nabil Mustafa yi borom jaloore Nabil Mustafa jaloore moo ko moom Nabil Mustafa yi borom jaloore waaw waaw Nabil xayrul anbiyaa lii la payawa Nabil Mustafa yi borom jaloore waaw waaw Nabil xayrul anbiyaa lii la payawa Nabil Mustafa yi borom jaloore waaw waaw Nabil Mustafa lii la payawa Nabil Mustafa yi borom jaloore ndeysaan Nabil mooy ki ñu xeexal yomal Badar, moo ñu xareel yomal Xaybar, moo ñu xareel yomal Yaman, kooko ñu xeexal yomal Uhud Nabil Mustafa borom jaloore ndeysaan. Cherif Alwale ay dara, Cherif Alwale ay dara, Cherif Alwali ay dara, Cherif Alwali ay dara, kuy sa maam Rasulillahi, kuy sa maam Rasul, yow kuy sa maam Rasul, Cherif kuy sa maam Rasul, Cherif kuy sa maam, Cherif kuy sa maam Rasul. Cheikh Al Bunana mooy sa baay, Cheikh Al Bunana mooy sa baay, Cheikh Al Bunana kuy baayam, Cheikh Al Bunana kuy baayam, Cheikh Talibu ya mooy maamam, kuy sa maam Rasulillahi Nabil Mustafa borom jaloore waaw waaw Nabil Cherif Alwale ay dara, Cherif Alwale ay dara, Cheikh Bunana mooy sa baay, Cheikh Al Bunana mooy sa baay, Cheikh Al Bunana kuy baayam, Cheikh Talibu ya mooy baayam Nabil Mustafa borom jaloore woo Nabil Mustafa borom jaloore.
Mu ne nga jublu ci ñoom.
Ànd tamit ak Moussa Fofana, représentant le médecin chef de la région. Ñu ngi ànd ak président Mouhamadou Tidiane Diallo, président du conseil régional de la jeunesse. Maa ngi jéggalu ci ordre protocolaire bi. Fekk fi également monsieur Mamadou Ba, secrétaire général de la commune de Maka Coulibantang. Ñu ngi ànd ak Youssouf Diédhiou, représentant le président de la fédération régionale Croix-Rouge. J'ai bien dit Moussa Fofana, représentant médecin chef de région. Pape Gueye, gestionnaire à la préfecture de Tambacounda. Harouna Ba également, agent municipal, également au district sanitaire de Tambacounda. Ñu ngi ànd ak président directeur général bu Alkuma, groupe de presse Alkuma Maké Dagnokho, ànd ak équipe cadre de la RTS sous la direction de Alpha Seydi. Lii mooy délégation officielle bi nga xamante ne moo gunge gouverneur de région, ànd ak Souleymane Diatta, son aide de camp, Youssouf Sambala Sow, RTS, ak man mii di wax ak yéen, Djiby Ndiaye, chef protocole gouverneur. Ñu ngi jox kàddu gi monsieur le gouverneur El Hadj Bouya Amar.
Ak ci mbooloom xalifa Maka Koulibantang ñi fi toog yëpp, mag yi, rakk yi ak ndaw yi ak mbooloom taalibe yi. Waaw, bu loolu weesoo aussi, maa ngi indi nuyoo ak ziara bu monsieur le premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, di indi nuyoo ak ziara bu monsieur le ministre de l'Intérieur, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, ak de l'ensemble des membres du gouvernement.
Gouverneur monsieur Bouya Amar, wo le mu Tamba région gouverneur baa ti, a ko a niŋ a la délégation naata, i ye meŋ yita saayiŋ, ko i naata président tooyaa la, i naata mooroo ziyaara, niŋ wo le mu Alhaji Sankun Jaabi ti, a niŋ a diŋolu, niŋ a doxolu, niŋ a diŋolu niŋ taaliboolu bee, a niŋ a la délégation tooyaa la, aniŋ mennu ye a loŋ i ye a bula naŋ, wo le mu président de la République ti, aniŋ premier ministre tooyaa la, aniŋ.
Donc El Hadj Oumou Sankou Diaby, fii bu ñu fi ñëwee, dañ fi ñëw parce que suñu kilifa moo ñu yónni. Ñaa ci am tam mbégte bu am solo, parce que vraiment chaque fois bu ñu ñëw Maka Koulibantang, suñu xol dafay sedd, parce que xam nga ndaw moom bu ñu ko yónnee mu ñëw wax ci li ko kilifam yónni, maa ci gis tamit ay jéego yu mat sëkk, vraiment da ciy am tamit mbégte. Loolu aussi vraiment mën naa ko firnde fii.
A ko gouverneur ɲiŋ yita ka a fo i la naa keta seewoo ti, i la alifaa le ye i bula naŋ, wo lem président de la République ti. Bari fanaŋ i naata mooroo meŋ kaŋ, Alhaji Umu Sankun, niŋ a naata yaa waati wo waati a kari seewoo la. Kaatu i ye naa alifaa kaŋ, i ye a tara a be looriŋ daakuŋo to, i ye ite fanaŋ meŋ kii, i kari seewoo wo la le, kiilaariyaa sababu la.
Waaw, parce que fii ku fi ñëw ci ziyaara muy Maka Koulibantang, dafa mel ni dem nga ziyaara Gambie, dem nga ziyaara Guinée, dem nga ziyaara Guinée Conakry, dem nga ziyaara Guinée Bissau. Donc fii boo fi ñëwee rek mooy ne vraiment ziyaara bi moom def nga ko aussi ci dëkk yi ñu wër yëpp, ni ma ko tudd léegi. Parce que fii moom damaa sax gëm ni léegi moom vraiment ziyaara bu mag a mag la, ziyaara internationale la, c'est même une ziyaara de la communauté de la CEDEAO, muy lu am solo.
A ko, gouverneur ɲiŋ yita ko, i la naa jaŋ ka naa mooroo ziyaara, i naata Makka ziyaara le, i naata Gambi ziyaara, i naata sous-région bee ziyaara, meŋ bee ye a loŋ ka a fo i niŋ Sénégal be sigiriŋ. Kaatu bee ye a loŋ, ɲiŋ gammoo meŋ be jaŋ, ɲiŋ daala jamanoolu bee si naa le jaŋ. Wo kamma la, ɲiŋ mu beŋ baa le ti, meŋ ye a loŋ ka a fo meŋ wulita n kiilaa la kuwo kidimoo la, bari i bee la seewoo le mu, ka naa ɲiŋ bee ziyaara Makka aniŋ a daalaminiŋo aniŋ alifaa toomaalu bee.
El Hadj Oumou Sankou Diaby, tey sax mën naa ne peut-être que kàddu yi ma fi yéege sax mën naa bañ a gudd. Lu tax ma wax loolu mooy su ma juumulee, bërki démb rek ci Tambacounda, ci gouvernance, suñu kilifa muy monsieur le président Macky Sall mi ngi woon Tambacounda. Te bi mu ñëwee aussi, wala boog bala mu ñëw, dañu joxoon ndigal ne nañ ko wool mboolem kilifa diine ci région bi. Te parce que bi ngeen ñëwee, jot na leen recevoir ci guddi gi, wax ak yéen. Donc ñun lépp lu ñu fi mën a wax rek, xanaa mooy vraiment suivre kàddu yi nga xam ne moom la président saafonte ak yéen bëkki démb bi mu ñëwee Tambacounda.
Gouverneur ɲiŋ yita ka a fo ko, président de la République wo le ye instruction dii a la, wala wo le ye yaamaroo dii a la. Wo yaamaroo kono, a ye ɲiŋ yita président faŋo be région kono. A naata Tambacounda. Wo kono, a ye ɲiŋ loŋ ka a fo ko a ye ɲiŋ yita gouverneur la ka a fo ɲaato diinoo ɲaatonkoolu bee kili. A ye i bii kili, a niŋ i bee sumunta, a niŋ i bee kaccaata, i bee kiidee fatata. Woto itelu gouverneur niŋ a la délégation be meŋ fo la, i be kuwo le kafu kaŋ rek ka a la ɲiiɲaa, bari kuwo meŋ be a kono, i ye a loŋ ne i niŋ mooroo teemoo be ɲaameŋ.
Donc su ma toppee li président wax, parce que mi ngi sakku ñaan ci yéen, ci mboolum kilifa diine Maka Koulibantang, daa ciy jiital le khalife général de Maka Koulibantang, El Hadj Moussa Sankou Diaby. Donc président mi ngi sàkku ñaan Sénégal jàmm sax, parce que Sénégal moom réew jàmm la, jàmm sax ci biir xol yi, jàmm sax ci biir dëkk yi, jàmm tamit sax tamit ci biir gox-goxaan yi. Loolu mooy ñaan bu njëkk. Beneen tamit aussi président mi ngi ñaan, parce que ku ne xam na ni Sénégal fu ñu toll nii, fii ak ay weer yu néew wala ay fan yu néew, dañoo jëm ci ay jongante, lu ñuy wax ay élection présidentielle. Loolu si tamit ñuy sàkku ñaan baax a baax, Yàlla may ñu kattan, Yàlla may ñu wér, Yàlla may ñu kattan ak wér, balaa ñu ci ak jàmm, daal koy def ak jàmm, daal ciy génn ak jàmm.
Gouverneur ɲiŋ yita ka a fo ko, i naata mooroo yaa, i naata mooroo kaŋ aniŋ diinoo ɲaatonkoolu mennu bee be jaŋ kari ka mooroo kuwo tambindi ɲaato ɲiŋ kuwo kono. Ko i naata président la kiilaariyaa la, président ko mooroo a be i daani la. I niŋ i la ɲaatonkoolu bee, aniŋ i la baadiŋolu, niŋ i la taaliboolu, niŋ i doxoolu bee, ali ha duwaa Sénégal ye. Sénégal ye hayiroo la, Sénégal ye ɲaatotawo la, Sénégal ye a lafita feŋ feŋ na hayiroo ye ke jaŋ, Ala si a bee naati, ali ye duwaa bee la. Ko fulanjaŋ maa kari danta ɲaato, m be naa duŋ na élection kono, wo leŋ ka président o tomboŋ.
A ko a be daaniroo ke la bee ha duwaa, mooroo i niŋ i la jamaa duwaa, fo kayiroo si ke Sénégal, a ye duŋ kayira kono, a ye tambi kayira kono, tana wo si kana moo soto jaŋ, a ye ke kayiroo ti ka bankoo ɲaatotaa ti.
Man nag, sàkku ñaan boobu, dama ci am mbégte, waaye aussi dama ci am kóolute bu wér a wér a wér. Li tax ma wax ko mooy, c'est parce que jot naa fi ñëw ci Tabaski bi, di indi tamit nuyoo ak ziyaara bu chef de l'État. Ku nekk xam ne Tabaski bi, temps yooyu, vraiment réew mi amoon nañu tuuti njàqare ci wàllu mbay mi ak ci wàllu sàmm bi. Parce que Sénégal, boo nee mbay ak sàmm, li ngay jiital mooy nawet, mooy li ngay jiital mooy ndox. Te ku ne xam ne période boobu, réew mi aussi vraiment xaw na metti, parce que ndox bi taxawoon na, nit ñi xawoon nañ jaaxle, béykat yi xawoon nañ jaaxle. Mais ma koy wax ci témoin ñi toog nii yëpp, suba bu ñëwee fi Maka Koulibantang, bu ñu jullee ba pare, bu sëñ bi waxee, lu ma wax, nee na ma: "Ah, monsieur le gouverneur, na seen xel dal." Yaa ngi toog, ñëpp a ngi toog. Lu mu wax? Mu ne na seen xel dal. Ndox bi ngeen ñaan day, incha Allah dina taw ba mu wóor. Te tey, ku nekk gis na li mu wax. Donc ñaan boobu man vraiment, moo tax su ma ñëwee fi sax ñaan moom, suñu xel day dal bu baax a baax a baax a baax.
Gouverneur o ɲiŋ ka a fo seedeyaa le mu. Bee ha a loŋ Sénégal be temboo meŋ to, a sulata duwaa ma le, comme jamanoolu sulata a la ɲaameŋ. A ko ate jusoo be laariŋ, te fanaŋ, inchallah, hakkiloo be tenkundiŋ. Ɲiŋ kamma feŋ feŋ duwaata jee a be jaabi la le. A seedeyaa meŋ naati, Tabaski waatoo, wo le mu banna saloo waatoo, a naata mooroo ziyaara. Wo ziyaaroo kono, wo ye a tara jaa be keriŋ, samaa be goleyaariŋ, bee ye a loŋ, Sénégal bee jikoo mu samaa le ti. A ko bari jii nte keriŋ waatoo. Bari a ha a fo mooroo ye to, mooroo ko a ye inchallah. A ko a ye jiyo be naa, a ko a ye fundoo tenkundi, hakkiloo tenkundi. Bee naata a je ka a fo Sénégal jiyo keta le fo bii, alhamdulillah, Sénégal bee seewoota. Woto gouverneur ko a be jikiriŋ, niŋ duwaa meŋ keta, niŋ mooroo duwaata, mooroo i la duwaa be jaabi la le. Aduŋ wo mu seedeyaa le ti.
May defaat tamit beneen seede tamit ci El Hadj Oumou Sango Diaby ak mboolem xalifa yi nekk fii, mboolem kilifa diine yi nekk ci Maka Koulibantang. Di wan aussi, di ko wax ne aussi moom fi ko président teg moom xam na ko baax a baax. Loolu moom jarul ma ci dégg. Moom aussi tamit fu mu teg président aussi, man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Te aussi bu la weesoo tamit aussi ma koy indi tamit benn seede. Moom de mi ngi toog. Keroog bi ko président joxee kàddu mu na ko waxal. Dafa jël ndawam na ko waxal. Bi ndaw bi wax ci kanam président, wax na, commencé na ba jeexal. Li fa wax yëpp xam mooy lan? Li jëmale réew mi kanam, mbay mi ak ni ñuy dimbalee jullit ñi ak ni ñuy dimbalee waa réew mi. Mais mosuma dégg nga benn yoon mu wax ay jëmale ci boppam. Lépp lu ma wax yëpp mooy vraiment mbay meeg ni ñuy defaree yoon yeeg ak lépp. Loolu la fa wax ak ni ñuy indee ndox tamit Maka Koulibantang ak mboolem ci dëkk Tambacounda yi. Donc muy vraiment kilifa goo xam ne moom vraiment li mu jiital mooy vraiment waa askan wi seen wàllu nekkuwaay ak seen wàllu tamit éducation. Muy benn. Ñetteel mooy ma koy wax fi tamit ñëpp, ñëpp, ñëpp toog. Ñëpp toog. Xam nga Maka Koulibantang dafa nekk dëkk boo xam ne muy chef-lieu d'arrondissement. Bi nga créé ba léegi, mën naa ne Maka Koulibantang mosul am lycée. Xale yi bu ñu jàngee ba am BFEM, dañuy mujj dem Koussanar, ñi dem ba Malem Niani, dem di fa jàng classe seconde. Mu doon lu xawoon a métti, parce que loolu bi ñu ko posé ba mu toq ci nopp ministre de l'éducation nationale, sëñ ci boppam, man moo ma ci topp, di ma ci ñaax, di ma ci ñaax, di ma ci ñaax. Waaw, mun naa ne chaque semaine dina ma woo, ne ma: "Ah, ñun daal vraiment, gouverneur la ñu soxla nañu ab lycée fii ci Maka Koulibantang." Bi ma ko waxee ministre bi muy kilifa gi, ci la jël décision créer lycée Maka Koulibantang, ci ko commencé ay classe de seconde. Donc loolu aussi day wan ne vraiment El Hadj Oumou Sango Diaby fu mu teg njàng, fu mu teg tamit mbay, fu mu teg tamit sàmm, fu mu teg tamit ndox fii ci Maka Koulibantang, muy lu am solo.
Gouverneur ɲiŋ ka a fo ko mooroo loodulaa, loodulaa baa le mu. A ko ɲiŋ kamma, ali ye a loŋ ka a fo a be looriŋ jaata kende, bankoo la ɲaatotaa kuwo meŋ na bee ɲaa be a la. A ko président ye, a ko gouverneur ye ko, a fo mooroo ye n niŋ a be ɲoo je la. Aniŋ mooroo la ɲoo je dulaa, mooroo ye kumoo taa a ye a dii a la dindiŋolu la, wo le mu a doxoo ti walla a la taaliboo. A ko a ma ko kuma. A ye yaamaroo meŋ dii a la, a maŋ a fo a ye président kuu ke nte ye, a ko le Makka la ɲaatotaa wo, Makka la développement, Makka la siloo, Makka la hôpitaloo, Makka la nafaa kuwo, a ye wo le fo, bari a maŋ a fansuŋ fo. A ko wo tambiriŋ ko, ali si ɲiŋ loŋ ka a fo mooroo, moo meŋ mu, bee ɲanta a muta la, ŋa a loŋ ka a fo a be kayiroo le fee Sénégal kono, a be kayiroo le fee Makka kono. Makka niŋ a daaloo bee. Kaatu a loota feŋ feŋ na, ɲaatotaa wo le mu. Lycée meŋ ye a loŋ ka a fo Sénégal bee ha Maka Koulibantang loŋ. École foloota Makka jaŋ na depuis 1900. Wo niŋ saayiŋ te lycée maŋ soto. Mooroo le ha samotoo duŋ, a ha a la taaliboolu lawuli. A ko i ye ali taa gouverneur, a niŋ ate faŋo ye taa niŋ naa meŋ ke, a niŋ gouverneur be kaccaata suutoo niŋ tiliŋ. Ko Makka lycée ha soto. Seedeyaa be jee, a ntelu le kintaata gouverneur kaŋ.
Wo lycée naata, niŋ i ye a je a naata, mooroo la katoo le mu. Woto ali si a loŋ ka a fo mooroo a ye a seedeyaa ɲaameŋ, mooroo be looriŋ bankoo la ɲaatotaa la, Makka niŋ a daaloo la ɲaatotaa la. Woto ate faŋo wo seedeyaa. Woto alfaa baa le mu, a be a tentu la kaŋ, a be a jayi la kaŋ, kaatu a be looriŋ jamaanoo le.
Bu loolu weesoo tamit aussi, maa ngi koy sant bu baax tamit, di ko gërëm, parce que vraiment gis nañu taxawaay bi, gis nañ tamit jàppale bi, gis nañ tamit vraiment aussi fu mu teg suñu kilifa muy le chef de l'État. Xanaa di ko doon rek muy sàkku, muy def ñaan rek Sénégal gën a jëm kanam. Tamit aussi muy def ñaan tamit Sénégal, président bi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, vraiment lépp li mu sumb pour que Sénégal jëm kanam mu ci dox bu baax a baax. Vraiment ñu ñaan ko mu am toujours kattan, am wér-gu-yaram, am tamit wërsëg, pour que loolu aussi mu mën ko ak li bu baax a baax a baax. Te ci mbir moom sax mën naa ci taxaw xaw a wax li nga xam ne aussi tamit dafa nekk tamit toujours yéen seen mbëbët, mooy tali bi nga xam ne moo jógee Koussanar ñëw Maka Koulibantang. Loolu moom nee naa man léegi du ma ci waxaat, parce que ministre bi ñëw na Tambacounda wax li muy wax, président si bu ñu daje ñoom aussi wax na li mu wax ne incha Allah état bi jël na décision aussi bitimee tamit tali bi jëm Koussanar Maka Koulibantang ci année 2019. Loolu mooy tamit lu am solo.
Gouverneur meŋ yita ko, mooroo niŋ président teema, ate maŋ kuŋ jee, mooroo niŋ président kaccaata meŋ la i ye a loŋ ne. Bari a fanaŋ ye ɲiŋ seedeyaa ka a fo, inchallah, kayiroo be naariŋ. Meŋ be ko Makka niŋ Kusanar teemoo ti, ko i be naa goudron, i be naa manoo laa la le. Ate hani ate la kumoo te, ministre ye meŋ fo, i ye a moyi le. Président fanaŋ niŋ mooroo ye sumunta, i kiide fatata meŋ na, i ye a loŋ ne. Ko woto, bee si a loŋ ka a fo, bee ɲanta loo la ka duwaa ke kayiroo ye naa mooroo, duwaa be i bulu, i si duwaa ke bankoo ye, i si duwaa ke président ye. Donoo meŋ be a kuŋ, fo a si a lasii kayira kono Sénégal ye, aniŋ Sénégal diŋolu bee ye.
Waaw, loolu yëpp bu ngeen gisee tamit, Sénégal dafa nekk réew moo xam ne boo koy xool ci doxalin, dafa nekk réew bu xaw a spécial. Naam sax c'est une république, mais booy xool ñun fii Sénégal, te loolu cosaan la, vraiment toujours kilifa diine yi ak kilifa nguur gi dañoo mën a ànd, dañoo mës a ànd di liggéey, vraiment di xàccandoo, di dóorandoo, di dóorandoo. Loolu aussi tax na sama naa ne Sénégal moom am na ci ay musiba yu bëri, musiba yu bëri, vraiment Yàlla daf ñu cee musal, ndax loolu. Te loolu aussi vraiment ñu sant bu baax a baax. Moo tax président rek xam na liggéey yi muy liggéey ci këru kilifa diine yi. Moo tax ci la créé benn programme bu am solo, muy li ñuy woowee ci tubaab projet de modernisation des villes religieuses. Mu commencé ko Tivaouane, commencé ko Ndiassane. Te keroog dégg ngeen ko li mu wax. Te projet boobu nga xam ne liggéey mooy vraiment fépp fi nga xam ne dafa nekk ay foyer religieux, état bi dugal fa loxoom bañ gis ko ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu accueil ak lépp. Te incha Allah aussi président loolu aussi dina continuer ci dëkk kilifa diine yëpp. Loolu aussi vraiment muy lu am solo loo xam ne ñëpp a ci kontaan, ñëpp a ci tamit bëgg ci wàllu woowu.
Nee na képp ku fi nekk, ku nekk am na soxla, ku nekk am na aaju, ku nekk am na aaju. Nee na kontaan na, bég na torop. Nee na dañuy jël ñetti fatiha. Nee na fatiha yooyu, bu ci njëkk, képp ku fi ñëw, Yàlla faj seen aaju. Na Yàlla faj seen aaju, faaju yépp. Jëlee ko Sénégal, dem Gambie, la Guinée, Mali, réew yi ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla saxal fii jàmm. Di leen ñaanal ñi nga xam ne seeni doom yaa ngi tugal, ñu ngi ci biti, te amuñu ay kayit, amuñu liggéey, ñu ngi sonn. Yal na leen Yàlla taxaw faj seen aaju. Yéen ñii nekk fii, képp ku fi ñëw, gouverneur ak sa délégation yépp, incha Allah Yàlla dina faj seen aaju, jëmee leen ci kanam, jox leen jàmm ak salaam. Nee na buuru Yàlla kenn la. Yàlla mooy ki nga xam ne dara tëwu ko. Bu soobee Yàlla, incha Allah seen aajo Yàlla dina ko faj. Ñaareel, président Macky Sall, li nga xam ne moom lay seet, moom lay ut, yal na ko Yàlla yombalal, defal ko jàmm, yéen bi mu yóbbu ko ci jàmm. Moom ak suñu ministre Sidiki Kaba. Nee na Sénégal, nee na Sénégal élection présidentielle buy ñëw dina jàll ci jàmm, incha Allah, Yàlla yombal ko, def ci sutura. Nee na bu kenn ragal, buñ ci ragal dara. Yàlla dafa def Sénégal dëkk réew ñu mag, nit ñu mag. Sénégal am na yërmande. Sénégal day ut ñaan.
Sénégal, muy alkaati, muy police, muy gendarme, léegi liggéeykat bu ne dañoo teral doomu aadama. Foo jóge bugg a dem Sénégal, teranga rek ngay am. Te xam nañ ñu baax te teral lañ leen. Bu soobee Yàlla, nee na ñu ngi jël Fatiha. Incha Allah Sénégal kanam la jëm. Nee na ñetteel ba, lépp li nga xam ne Sénégal ragal nañ ko, Yàlla dinañ ko musal. Incha Allah, te dinañ si génn ci jàmm. Nee na lépp lay fitna wala ay jàngoro, bu soobee Yàlla, dañ koy dégg, duñ ko gis moomee. Nee na bés bu ne ñu ngi leen di ñaanal. Sëriñ bi nee na mu ngi ñaan. Nee na bés bu ne. Nee na ci jumaa ja, ci jàkka yi ak ci daara yi, ci néegu daayira yi, nga xam ne mooy guddi altine, guddi aljuma, ñu ngi ñaan. Incha Allah ngeen xamee ko noonu, gouverneur ak ñëpp. Nee na moom lu ma bëgg mooy ngeen wax président Macky Sall. Ah, fu mu ne nii Macky Sall bëgg na réew mi, te réew mi ñu ñëpp ñoo ko moom. Nañ ñu dimbale ci réew mi. Am na fii ay dëkk ñu nga xam ne amuñu forage. Ah, sonn nañ ci mbirum ndox. Ah, président dimbale ñu ci ñooñu. Xam nañ ne mu ngi liggéey, mu ngi góorgóorlu bu baax a baax. Tey jii dëkk bu ne ñëpp ñu ngi am courant. Ah, ngeen jàppale ñu, dimbale ñu. Ñëpp am courant te mu tàkk. Ah, ñu ngi leen koy ñaan. Nee na sëriñ bi nee na kontaan na. Ñu jël ñetti Fatiha. Su bo soobee Yàlla, xaaju bu ne, soxla bu ne, ku nga xam ne ànd nag sa soxla, Yàlla dina faj yëpp. Ah, dégg ngeen li sëriñ bi wax. Kon ñëpp nañ tàllal loxo, ñu def ñetti Fatiha. Ko Fatiha sabo hata. Kala ɗo neɗɗo woni, mbaɗen Fatiha laabi tati, ñaaganoɗen koye amen, ñaaganoɗen Sénégal. Bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim barak ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammadin wa sallim taslima. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Fatiha. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم. Fatiha. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم.
La waaw waaw. Illallah. Waaw waaw. Alimul xaybi wa shahadatu huwa rahman huwa rahim. Alimul xaybi la ilaha jalla jalal wa haza kamal rahmanu la ilaha illa la. Waaw waaw. Saybatal hamdi. La waaw waaw. Illallah. Waaw waaw. Alimul xaybi wa shahadatu huwa rahman.
Mbokk yi, xarit yi, gis ngeen ko te cérémonie officielle bi nga xamante ni def nañ ko léegi ak ki nga xamante ni moom mooy gouverneur bu Tamba, ànd seeg ki nga xamante ne moom mooy xalif bi. Nii def rek, dañuy waxtaan ak mbokku taalibe yi, ñu wax ñu nan la ñuy préparer li nga xamante ne moom mooy gàmm bi. Ñu ngi taxaw ak léegi benn taalibe, dañuy wax ak moom, dañuy waxtaan ak moom. D'abord day nuyoog internet yi ñuy seetaan. Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi nan la?
Man la Yamadou Kani, Maka Kolibantang. Donc mbe Ala tentu la kaŋ, mbe kiilaa tentu la kaŋ, mbe n karamoo tentu la kaŋ, wo le mu Alaaji Umu Sankun Jaabi. Donc mbe meŋ fo la le journaliste olu, Alaaji Umu Sankun Jaabi, duwaa jaabi moo le mu, Barka moo le mu, kendeyaa moo le mu, moo barkamaa le mu, sabarilaa jatoo le mu. Donc moo kende baa, moo kende baa, a ye taaliboolu kanu, a ye ntelu taaliboolu, a ye n kanu, a ye n muta, a ye n ɲafu a bulu fuloo la. A be duwaa la n ye suutoo niŋ tiloo la, aduŋ ɲaani baŋ.
Sëriñ bi yàgg fi lool, yàgg ak ñun, di wér, di lii. At mu jot Yàlla yokk xéewal yi, ñuy ñëw at mu jot, barke Sëñ Fallou Mbàkke. Yàlla yokk xéewal yi. Yéen tim seen doole, Yàlla yokkal ko, wéral ko. Loolu dong mooy màggal gi, siyaare bi neex na. At mu jot ñu ngi fiy ñëw, at mu jot ñu.
Ñun chaque année moom fii lañ koy defee. Te ñu ngi ñaan Yàlla xéwal bu nekk fii si barke Seydina Mohamed na yokku. Ñun daal gis nañ fii, alhamdulilah, sant nañ si Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Moom daal li ma leen wax daal, tey moom amul nelaw. Waaw, nañ jàpp ba set. Waaw, jaamu, guddi jaamu Yàlla la quoi. Incha Allah, guddi jaamu Yàlla, màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gàmmu bi tey moom, kaar macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Yàlla ñu fekkee déwén, Yàlla may ñu wér gu yaram, ab dund bu rafet, ñaan yi nangu. Ñu ngi tàqale fii de, alhamdulilah.
Boo ñuy wax si secret bi nga xamante ne moo nekk biir Maka Koulibantang ba doomu aadama yi du jóge fu nekk ñëw wuy si tey ki nga xamante ne moom mooy xalifa bi, secret Maka Koulibantang.
Non, secret Maka Koulibantang vraiment, comme problème boobu du tey quoi, parce que toujours comme tey man su ma ñëwee am na li ma bugg, su ma ñaanee dama koy gis. Kon l'année prochaine tamit kenn du ma jiitu fii quoi. Moo tax gars yi nag toujours dañuy bugg képp ñëw nga ñëwoo daal, bu fekkee sa xel mu ngi fii, lépp li nga yéene sa bopp rek, bu dee jàmm la, da nga koy gis tarafat ayni quoi.
Ñaña.
Ñaña, nan nga dundee gàmmu tey bi?
Eh? Gàmmu hoɗum? Eey. Ngo weli, ngo weli.
Yow noo tudd?
Ko mi wonta ko Asata.
Yow noo tudd?
Kadiatou. Nata de jolɓe. Kadiatou.